Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Guddi gi guddig Seydi Ahmed Tidiane la, waaye xam nañ ne Seydi Ahmed Tidiane daa nekk ci digg bi. Seydi Ahmed Tidiane nga ca kaw, Seydi Ahmed Tidiane mu ngi ci suuf. Boo yéegee ca kaw, boo ne Seydi Ahmed Tidiane, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Haydara. Bu la neexee nga wàccaat ci suuf, ne ko Seydi Ahmed Tidiane, ne ko radiyallahu anhu Ñas. Kon Seydi Ahmed Tidiane moom mooy ne ca kaw, moo ne ci digg bi, moo ne ci suuf. Léegi nag yéen waa taabal ji, Baay mu ngi wax li mawlaana wa maljaana wa mawaana wa mazkaana Abil Abbaasi muzkaana mumiddal kulli tijaani. Foofu nag laa bëgg, ma ne ko foofu laa bëgg. Jox ko micro bi.
ومأوانا ومنجانا أبي العباس مزكانا ممد كل تجاني.
Baay dafay wax ne yow dane woon bi jar yéen fawqa yu'bubin, dawal daw yoo xam ne moo ëpp dawi naaru góor. Li naxwil xatmi, nga jëm ca xatmu ba muy Cheikh Tidiane mahbubi, sama soppe, wa mirsaalin ak fóotaakoon ba li adraani ñeel ay tilim, ki nga xam ne mooy fóot tilim tilimi xol, mooy fóot tilim tilimi bàkkaar, mooy fóot lëndëmi réer, mooy dindi kiiraay ci diggante nit ak boroom. Ñu ne Baay, kan mooy xatmu ba? Mu ne li mawlaana, jëmal ca sunu kilifa ga, sunu sang ba, wa mawaana, jëmal ca sunu tàppuwaay ba, li mawlaana wa maljaana, waaw kay, ak sunu wéeruwaay ba, wa mawaana, ak sunu tàppuwaay ba, wa mazkaana, ak sunu wéeruwaay ba. Ñu ne ko kookaay kan? Mu ne Abil Abbas Tijjaani bu mujj ba moom ngay lonkaleeg Abil Abbas, Abil Abbas Tijjaani. Kooku may wax mooy Abil Abbas Tijjaani, mooy Cheikh Ahmad Tijaani. Muskaana mu middal kulli. Mu mel ni dañoo laaj Baay lan moo tax nga digal ñu ne nañu daw wuti Cheikh Tijaani. Mu ne muskaana, dippi ba mu nekkee moom Cheikh, mu middal kulli, kay tëbb ñëpp. Comme mooy tëbb ñëpp, daw leen jëm ci moom. Ndax Cheikh Tidiane moo wax ne laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Wenn waliyu du naanug leer mbaa mu nandal keneen te leer ga bàyyi ko woon ci sama géej gi man Seydi Ahmad Tidiane. Bàyyi nag ne lahu wirdun min alhaadi, lahu
wird من الهادي سماع كل أوراد لأشياخ وأفراد، فهذا الورد أعناني.
Cheikh Tidiane mii nag, kaay ma wax leen tuuti ci mayam. Lahu, ñeel na ko, wirdun, werd woo xam ne minal haadi, mu ngi tukkee ci kiy gindiwaate, mooy yonentu Yàlla Muhammad. Werdu Tijaan wi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Seydi Ahmad Tidiane ci baatin, moo ko ko jox ci zahir. Zahir bi, werdu Tijaan lépp dafa dëppoog Alquran, lépp dafa dëppoog sunna, te yonentu moo fi indi Alquran, moo fi indi sunna. Boo jëloon wirdu Tijaan di werd, amul lenn loo ciy def te du na Yàlla moo ko digle. Kon ci Yàlla la bàyyi ko ak ci yonentu bi, loolu mooy zahir bi. Waaye bu dee ci baatin, Yàlla dafa am ay xar baax yu muy may góor Yàlla yi. Xar baax mooy lu bokkul ak li miinoon a am, li miinoon a am. Baax mooy ñu ne la, ah, néeg bii de, boo ciy dugg ci bunt bi ngay jaar. Kon ku jaar ci bunt bi dugg ci néeg bi, loolu du kéemaan. Lu xotti baax nag, ñu tudde ko xar baax, muy kéemaan, moo di miir bi dal di tijjeeku. Ba miir ba tijjeekoo, def buntu nga jaar fa jàll, miir ba tëjuwaat mel na meloon. Loolu mooy xar baax. Loolu la ñuy wax xaariqul aada ci arab. Xaariqul aada nag, bu ko ab yonentu defee, dañ koy tudde mujizatu. Am na lu bari ci yonentu yi lu ñu Alquran nettali. Xam ngeen ne kay miinuñu woon géléem lu dul géléem di ko jur, waaye Yàlla nettali nañu ci Alquran géléemuk yonentu Yàlla Saalixu ga, aw doj moo ne tàcc xar, doj wa di onk di binni ni jigéen juy matu di onke di binnee, daldi ubbeeku, moolu gëléem daldi cay génn, mooy naaqatallaahi wa suqyaaha. Loolu buñ ko Yàlla nettaliwul woon ci Alquran, kenn du ko gëm. Xam ngeen ne loolu xar baax la. Yàlla moo ñu nettalil ci Alquran yetu yonentu Yàlla Muusa wa mu dóor ci bahru Xalzum, géej ga na mu toll, mu def 12 mbedd. Banu Israila di 12 giir. Giir yooya, giir gu ci nekk jaar ci am mbedd, ñu daal di jàll. Firawna dugg ba ca digg mbedd ya, Muusa jàpp yetam wa, géej ga nekkaat géej, Firawna lab moo ki gaayam. Loola itam xotti baax la. Xotti baax googu yonentu yi di ko def, xotti baax itam wali yi dañ koy def. Cheikhu Tidiane nag, Yàlla may ko ci xar baax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu ne jëmmi zahiram dafa faatu 1000 at ak 100 at ak nangam, Cheikhu Tidiane door a juddu. Cheikhu Tidiane moomu la Yàlla woon jëmmi maamam yonentu Yàlla Muhammad yaqazatan bila manaamin, ci ay xar baax mu janoog maamam comme yow mii ni ngay janoo ak sa moroom. Mu wax ak moom jëhran, yonent bi daal di koy jox wirdu Tijaan wii ñu yor. Moo tax bàyyi ne lahu, ñeel na Cheikhu Tijaan yi, wirdun, werd woo xam ne minal haadi, mu ngi bàyyi ko ci kii gindi jaam ñi, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bàyyi, werd wi nu mel? Mu ne sama an kulli awraadin. Sama, werd wa kowe na, an kulli awraadin, ci ko werd yëpp, werd yëpp, werdu Tijaan moo ci gën a kowe, moo ci ëpp ngëneel. Yuxni an kulli wirdin wala yuxni anhu wirdun. Werdu Tijaan wii dina la doy yow mi ko am wëlif mbooleem mi werd.
Waaye boo amoon mbooleemi werd te amoo wirdu Tijaan, dafay mel ni amoo dara. Lahu wirdun min alhaadi samaan kulli awraadin. Werdu Tijaan wi moo koy werd yépp, li afraadin, li ashyaaxin wa afraadin. Bàyyi ne werd yooyu nag moo xam ay sëriñ yoo xam ne dañoo topp yeneeni wali yu Yàlla ñoo leen ko jox, wala werd yooyu ay fardul jaami yoo xam ne dañoo am seen tariqay bopp ñoo ko moom. Wali yu am tariqa boppam ak sëriñ boo xam ne dangaa topp weneen waliyu ba am ab cër ca yoonam wa. Xeeti werdu yooyu yépp, werdu Tijaan moo ci gën a kowe. Bàyyi teg te ne fa haada al wirdu agnaani, werd wi nag moo ma doy man Alxaaji Ibrahima Ñas. Mu ne alal aqtaabi rijlaahu fa yaalal xatmi bushraahu wa bushra man bi zulfaahu wa man fi shawqihi aani.
على الأقطاب رجلاه فيا للختم بشراه وبشرى من بزلفاه ومن في ذوقه العالي.
Bàyyi mu ne rijlaahu nag, ñaari dëgguy Cheikhu Tidiane, alal aqtaabi ñu ngi ci ndoddul képp kuy waliyu Yàlla, xut bu yépp. Mu ngay junj foofa la Cheikhu Tidiane waxoon benn bés, mu toog ba yàgg ne ana Muhammadul Ghali, taalibeem la woon. Ñépp ne ana Muhammadul Ghali, ana Muhammadul Ghali. Mu daal di ñëw teew ci kanamu Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari ndëggu yii man Cheikhu Tidiane teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu Yàlla ba ñu bindee aadama ba kere buf tega di wol. Ba Cheikhu Tidiane waxee loolu, Chérif Muhammadul Ghali taalibeem la, mayoon na ko bu waxee mu laaj ko. Chérif Muhammadul Ghali ne ko yaa sayyidi, anta fi sahwi wal baqa aw fi sakri wal fana? Yow sama sang bi, yaa ngi ci wuri akuk des, wala yaa ngi ci màndi akuk jeex? Maanaa ndax yaa ngi ci fanaaw wala yaa ngi ci baqa? Booba lam bëggoon a seet mooy bu dee Cheikhu Tidiane ci xaal lay waxe ak ci fanaaw, waxi ku màndi kenn du ko jàpp, ndax fa mu toll di wax, lu mu wax rek mën na koo wax ndax pey ba àttan na ko. Waaye bu dee dafa wàcc nag, nekk ci naasuut, nekk ci yëg, nekk ci des, bu waxee danañu peese waxam, àtte ko. Mu ne ko ana fi saxwi wal baqaay wa kamaalil aqli walillahi alhamdu. Mu ne ko maa ngi ci ak des, maa ngi ci xel mu mat, te maa ngi sant Yàlla. Naka la wax loolu rek, Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu dal di ne Muhammadul Xaaye ne ko yow sama sang, nooy def bu fekkente ne Yàlla, nooy def ak waxi Seydi Abdul Qadir al Jaylaani ma la jiitu woon bam ne sama ndëggu lii teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu Yàlla? Seydi Ahmad Tidiane ne ko Seydi Abdul Qadir wax na dëgg, waaye la waxoon, waaye man Cheikh Ahmad Tidiane dama ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci ndoddal képp kuy waliyu Yàlla ba ñu bindee Aadama ba kere buf tega di wol. Chérif Muhammadul Ghali ne ko yow sama sang, nan la ñuy def bu geneen góorug Yàlla ñëwee sa gannaaw?
Dal di wax lu toll ni li nga wax mbaa lu ko ëpp. Cheikhana Ahmad Tijaani ne ko amul benn waliyu Yàlla bu ko sañ a wax sama gannaaw. Mu ne ko waaw sang bi, ndax xataloolu yaatu, ndax Yàlla tabaraka wa taala manta may weneen waliyu lu ëpp lim la may sa gannaaw, mu wax lu gën a rëy li nga wax? Cheikhana Ahmad Tijaani ne ko ah kay, Yàlla mën na loolu, mën na lu ko raw. Waaye yow it danaa la laaj, ndax Yàlla mantoona yónni ab yonent gannaaw Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ko lu raw lim may Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax lu gën a màgg li Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax? Seydi Muhammadul Xaaye ne ko ah kay, Yàlla mën na ko. Cheikh ne ko lan moo tax defu ko? Mu ne ko dafa nammul ca ëzal ne am na benn waliyu, benn yonent boo xam ne dana féete kaw yonentu Yàlla Muhammad. Yonentu Yàlla Muhammad moo tiim yonentu yépp, mooy seen sang. Mu ne ko man mii itam noonu la Yàlla namme ca ëzal ne wenn waliyu duma tiim, wenn waliyu duma féete kaw. Ni yonentu Yàlla Muhammad mel ci biir yonentu yi, man Seydi Ahmad Tijaani noonu laay mel ci biir waliyu Yàlla yi. Looloo tax cheikhu ne ana sayyidul awliya kama kaana jaddi sayyidal anbiya. Man Seydi Ahmad Tijaani maay sangu waliyu Yàlla yépp ni sama maam yonent bi nekke sangu yonentu yépp. Loolu la bàyyi naan alal aqtaabi rijlaahu. Mu ne ñaari ndëgguy Cheikhu Tidiane yi ñu ngi ci kaw ndoddal xutbu yi. Gis nga ñaari ndëgguy Cheikhu Tidiane yooyu nag, waxtu wi dafa jot, moo di xatmiyatu ak katmiya. Maanaa li ñuy màggal tey di katmiyatu ak la ko jiitu woon ca 12 fan ca Tamxarit, 12 Muharram, ca la xatmiyatu amoon. 18 Safar bii nag ci la katmiyatu am. Ñaari maqaamu yooyu nag la Seydi Ahmad Tijaani di junju, di naan sama ñaari ndëggu yi, ñaari ndëggoom yi, benn bi mooy xatmiya, benn bi mooy katmiya. Waliyu Yàlla yépp, amul benn waliyu Yàlla bu mos a egg ci xatmiya, waxuma la ak di egg ci katmiya, lu dul Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy borom tariqa bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla nangul sunu jokk ci moom, yal nañu Yàlla nangul sunu taalibe ci moom. Lépp luñ ci sonn ci moom te Yàlla tax, yal nañu Yàlla may barke ba, may ñu ngëneel la. Guddi yi nga xam ne dippi ca, dégg nga, 12 fan Muharram ñu ngi ci, ba ci 14 fan ci Safar, ba niki démb ba tey, liñ ci def lépp ci ay jotaay ak i ñaan ak i zikar ak i waxtaan, yal na ko Yàlla nangu te yal nañu ko Yàlla fulal ci barkeb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Cheikhu Tidiane. Mu mel ni waxtu wi jot na, nañu noddu te julli, dal di ñaanalante ba déwén ak jàmm, ñu dajawaat fi ci jàmm ak salaam. Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima sabaqa nasir al-haqq bil-haqq wal siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Allahumma salli ala فاتح لما أغلق والخاتم لما سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما صراطك المستقيم وعلى آله.
حق قدر يوم. بسم الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.